Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu nuy waat ñëpp, di ziyaaraat ñëpp, di leen assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di amaan mbégte saa su nekk rek bokk ak yéen suñuy jotaay comme niñ koy defee ci fàttalante. Fii lay xewee ci biir Xumbuta Dagan officiel. Nee naa leen ku ñu bëgg a topp da ngay abonné ci page YouTube bi Xumbuta Dagan officiel. Bu ko defee nga mën a topp suñuy waxtaan. Ñi ngi bëggee ñëpp, di ziyaar ñëpp, bàyyi bu ñu kenn. Tey dañuy ñëw ci beneen tomb waxtaan ci fàttalante rek, ci sujet bu doya doy waar. Waaw, sujet bu doya doy waar ba foo ko natt rek weesu na ko. Heure bu ñu xëyee rek muy gën a yokk, waaye bu ñëw rek gën a garaaw bi romboon. Muy lan? Muy infidélité bi nga xam ne nii nit ñi dañ koy dund ci biir ménage yi, mooy ci biir néegu sëy yi surtout, ndax dafa nekk lu doy doy waar. Tey dañuy ñëw ci wàllu góor ñi. Da ngay gis góor goo xam ne nii dafa nekk ak soxnaam ci biir néegu sëy bi, soxna si demul dikkul, mi ngi toog di sëy te Yàlla rek tax, di ko muñ loo, di muñ lu nekk nag. Jëkkër am fitu dem nekk ci mbedd mi di taxawaalu, ku mu gis rek foog ne bosam la, ku mu gis rek foog ne mën na cee dem. Mooy yematul ci labat, ndax waxuñu waxi labat, ndax góor bu def boppam kilifa, je pèse bien mes mots, góor bu def boppam kilifa du dem di taxawaalu ci mbedd ba am fitu lu muy def ak soxnaam ci kaw lal bi di ko def ak keneen. Il faut être responsable ci say acte. Bu dee labat la, labatal benn weer, ñaari weer, ñetti weer, doy na ci, doy na ci sëkk. Waaye di nga gis góor gu am fitu nekk ak jigéen bu dul soxnaam, bàyyi soxnaam ca kër ga di génn ak moom, naan am nañu 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, dama ko bëgg a def soxna. Boo ci jublu woon lu baax wala lu jub, doo nekk ak moom yooyu at, doo ngeen fa yegg, doo ngeen fa yegg. Yemut ci loolu, waaye di mën na laa indil feebar bu ne. Góor buy taxawaalu mën na la indil feebar bu ne. Tey infection bi jigéen ñi di jooy suba ngoon guddeeg bëccëg, waxuma ñépp nag, infection bi jigéen ñi di jooy suba ngoon guddeeg bëccëg, tey ji mën naa ne góor ñi mën nañ koo jële ci mbedd mi indil la ko. Tout récemment damay waxtaan ak benn docteur bu mag, mu ne ma maam, ma ne ko naam, mu ne ma xam nga infection yi li tax du gaaw a wér mooy góor ñi yemuñu seeni jabar, waaye jabar tamit mën naa bañ a yem ci jëkkëram, mooy tax infection bi du gaaw a wér, du jóg ci biir néegu sëy. Ndax lan? Ma ne ko lu tax? Mu ne ma nit dafay ñëw, jigéen dafay ñëw amee infection, ma traité ko ba sonn du wér. Ma ne ko il faut nga ànd ak sa jëkkër ñu traité leen pour mu mën a wér, ndax su fajoo te jëkkër ji fajowut amut sens. Ma ne ko naam. Mu ne jëkkër ñëw ñu faj leen ñoom ñaar ñëpp bañu impact ñu wér, ñu dem diir ñëwaat amewaat infection. Mu ne leen yaa problème am na, yéen ñaar ku nekk ci biir néeg bi ku ci réglewul benn place, moo tax du gaaw a wér. Léegi nag ñun buñ ñëwee fii dañoo jàppee ni infidélité lu ndaw la. Nit d'abord dangay am gëm Yàlla, wóor ci sa bopp, wóor ci sa bopp, am imaan goo xam ne ni doo dem naan yaa ngi def naka sudul noonu. Ngala yow mi ci nekk dellul gannaaw, dëppal, ndax dëpp du wees te tuub tamit du wees. Tànk sa bakkan baa ngi ci yow, tuub du weesu. Nañ delloo ci xel yi, dellu gannaaw, tuub, dellu ci Yàlla, yem ci sa jabar, dara dàqu ko. Dangay dund dund gu lewet, dund gu teey, dund gu dal. Boo demee di njaalu ci biti, xol lu ne mën na la cee fekk, mën na la sax nga jaaree fa umu, doo am dara.
Nga naan dañ maa liggéey, dañ maa nangam, fekk na yaa liggéey sa bopp, ndax yow yaay def loo tax ngay umu, ngay nekk ci ay jafe-jafe. Duñ koy seetlu, mais lu ci baree bari loolu da koy def. Kon nañ delloo si waat xel yi bu baax a baax. Tey dañoo ñëw ci mbirum góor ñi, waaye dinañ ñëwaat incha Allah ci mbirum jigéen ñi, ndax dafa lëmbe réew mi, lëmbe àdduna, foo dem moom la ñuy waxtaane. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye am beneen point boo xam ne góor ñi dañ koy def, ndax lan? Sama jabar satisfaire ma, moo tax may dem di def noonu. Loolu du wax. Kon loolu tamit dinañ ci ñëwaat gën ko yaatal incha Allah, ndax point bi point bu ma ñor la, point boo xam ne nii jigéen ñi dañ koy jooytu, ay am góor ñoo xam ne nii am na yoo xam ne sax boo ko waxee dañ naan est-ce que dëgg la, ndax lan kaa yi mooy doy waar torop. Kon dinañ ci ñëwaat incha Allah ci gën a yaatal. Ci biir Xumb te Dagan officiel lay xewee. Ku ñu bëgg a topp rek da ngay abonné ci page YouTube bi Xumb te Dagan officiel, bu ko defee nga mën a topp suñuy waxtaan. Ñi ngi ziar ñëpp, di bëgg ñëpp, fépp fu xarit nekk, soppe nekk fa, am di jàmm nekk fa rek, yëg leen ñi ngi leen di jox suñuy loxoy xol, di leen wax ne bëgg nañ leen bu baax a baax, te bëgg naa leen yéen ñëpp macha Allah. Ñi may bëgge, ñi may safoo bari nañu macha Allah. Kon maa ngi leen di bëgge yéen ñëpp, di ziar ñëpp, di jégalu baax a baax ci guddaay bi ak wax ji, ñu ngi ci jégalu baax a baax. Ñu yemandi fii rek incha Allah ba beneen ci beneen jotaay waxtaan incha Allah. Kon fi la ñuy yem. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.